Personnalité, man awma personnalité, d'accord naa, mais yow ñaanuma Yàlla sama xar ma ca kër ga mel na yow, ndax yow baaxoo guddi, baaxoo bëccëg, yow xamoo àdduna, yow sa àdduna yëpp.
Mame Marème.
Nga koo joxe.
Mame Marème.
May ma rek.
Non, yow, Wuyu ma.
dama laa déglu ba nga pare. May ma.
Bul fàtte ne déglu, yow yaa may déglu.
Yow yaay déglu.
Non, wuyu ma.
Yow yaay déglu de.
Yaa ngi may dégg.
Gis nga fekk la sa saal si. Moo tax nga defee ne du ma la wax dëgg.
Non, fii sama kër la.
Yow may ma sama Yow fii xaju ndoxaan
Fii sama kër la. Man do wuyu ma, doo ma band barat de. Su fekkee non, da nga may déglu. Da nga may déglu de, sa làmmiñ ne barngalumaa bu da nga may déglu laa la wax.
Tey dangaa ñemewul dëgg yow.
Fii sama kër la. Gis nga bu ma fekkee di am leen loo may wax, dama lay noq ba watat la.
Yow yaa mën a fen.
Est-ce que yaa ngi ma
Xam nga dangaa ñemewul dëgg. Su di ñëwee ci sa kër gi di la wax dëgg, ngay toxoñ toxoñi, waaw, ndax dëgg kaani la, kooku tipp mu toxoñu. Damaa ñëw rek di la wax, ngay jéem a jaay làmmiñ bu rëy, ay nangam sangam ak patati patata. Gis nga sa dóor.
Ndax man façon client bu nekk ñëw na fii, waaye wax ji nga wax tey de, maa ngi doog dégg tey sama kër gi. Te ab jullit nag nii rek mooy wareefam. Moo xool diggante bu ñagas bu ne mu jëm war a taxaw, xool ñaar ñaar ñuy tàggal ko mu jëm leen a boole, ndax loolu mooy wareef ab jullit. Waaye nag soxna Rose moom bu mel nii rek tooñ, ndax jikko ji nga yor nii, ji ma wat nii, moog ji nekk si kër gi benn lañ, kon moom gàcce.
Sang bi koy waxal. Eh, dama ne yow koy waxal. Yow sañ naa toog ak yow nii ngay wuy téléphone, sang bi.
Nafi, xanaa da ngaa gëj a ñam pes moo tax. Lan moo ci seen ci ku may waxal?
Sang bi dama.
Eh, puusaatal tuuti. Ngay exagérer nan ma kan ngay waxal. Lan moo ci seen sama appel yow? Yow laay waxal, lu seen sama appel? Eh, que ça soit la première et la dernière fois nga may laaj ku may waxal de. Imbécile yëfut. Eh, déggal li ma la wax.
Waa jeex na. Waaw, man maa doon laaj, léegi laajatuma la. Sang bi maa doon laaj.
Naan ma waaw, fonk leen seen jëkkër, bàyyi leen coow bi, nangam sangam, yaay aawaak nangam sangam. Yow daal wax yoo xam ne xoolal, amul bopp, amul génn, amul commencement, amul fin. Dara rek ak gémmiñam gu tooy googu. Man ni ma ko jéppee su xamoon keroog bi muy wax, xool ko sax bugguma ko. Te moom daa xamul sax, moom bu xamoon boppam. Man Paco sax man lan la ma war a wax. Paco nga xam te ne moom foo ko fekk mu ngi dóor jabaram ji, di saaga, di yuuxu, fii dóor jabaram ba ñu yóbbu ko hôpital, yaa ngi koy fàttaliku. Dem yóbbu bande loxoom bi. Yow Paco, kan la mën a taxaw naa la defal lii? Man góor gu baax mooy taxaw di ma wax lu ma mën a dégg, mais góor goo xam ne yow nit ñi di jël seen jabar di leen dóoree ay or. Hélas, man de bëggoon naa laa wax benn affaire fan yépp nag, man la koy waaj a wax, mais sama xel moo ci génn. Paco, Paco, bëgg naa nga wax ak moom. Keroog ñëw na fii woo ma, may yaakaar ne Paco lu ne lu ne lu ne la may wax. Paco naan daf may conseil, te man dafa xamul ne man nawloo ma ko sax nag. Man naan ma waaw, fonk leen seen jëkkër, bàyyi leen coow bi, nangam sangam, yaay aawaak nangam sangam. Yow daal wax yoo xam ne xoolal, amul bopp, amul génn, amul commencement, amul fin. Dara rek ak gémmiñam gu tooy googu. Man ni ma ko jéppee su xamoon keroog bi muy wax, xool ko sax bugguma ko. Te moom daa xamul sax, moom bu xamoon boppam. Man Paco sax man lan la ma war a wax. Paco nga xam te ne moom foo ko fekk mu ngi dóor jabaram ji, di saaga, di yuuxu, fii dóor jabaram ba ñu yóbbu ko hôpital, yaa ngi koy fàttaliku. Dem yóbbu bande loxoom bi. Yow Paco, kan la mën a taxaw naa la defal lii? Man góor gu baax mooy taxaw di ma wax lu ma mën a dégg, mais góor goo xam ne yow nit ñi di jël seen jabar di leen dóoree ay or, di leen dóoree ay compte banque, ay téléphone yu cher, ay oto yu rafet, ay terrain, moom daal ku fay ak ceinture. Waroon naa am jabar ju mel ne man. Su amoon jabar ju mel ne man, bu riiree balaa muy yegsi, bu fa ànd cuuraay nekkee wala bang wala kuur roof, su ma ko ko tëggee dana rëcc lu mu doon judduwee.
Waaye nangu góor di la dóor, jabaram jee ñàkk fayda rek. Ay su doon man la, ay su doon man la. Man yaakaar naa ne jigéen ji ñàkk fulla ameewul noonu. Góor di la dóor, nga jàkkaarloo sa jabar dóor ko ba mu sonn, su guddee nga bëgg a tëdd ak moom naan de ay boo ma ko defee, soo ma mënee ci bëccëg gi sax, su guddee naa la bett, moo xam paaka laay jël wala ciseau wala ma jël la. Paco, jabar ju mel ne man la war na am.
Pare nga. Yow Mame Marème, lu tax nga ñàkk fayda? Yow lu tax nga ñàkk fayda? Yow boo toogee ñàkk fulla ak fayda ba Paco ñëw di régler seen kër, yéen a koy yëg. Te du yéen, yéen a tuddee seen bopp jeegu réglage. Yéen, il faut que ñu régler leen. Seeni moroomu nawle ñoo nekk ci koñ bi, kenn mësu leen a dégg, lekk ñu naanuñu, kenn xamu leen. Mais yéen da ngeen a ñàkk sutura, ñàkk fayda, ñàkk fulla ci seen bopp ba Paco ñëw di leen régler. Man Paco du ma régler këram, te pourtant la muy def këram moo gën a pur, mais jabaram musuma koo wan. Mais yéen, yéen a wan Paco ñàkk fayda gu mu ñëwee di leen conseiller. Comme yéen a ko ko wan nag, jël leen seen responsabilité. Man faalewuma leen, toppatoowuma leen, tey lijjantiwuma leen. Gis ngeen, bu ngeen tëddoon fii di rayante, nii laa leen di rombee. En tout cas, jéem leen ngeen régler seen bopp. Jaratu leen dara ci dëkk bi. Su ngeen toogee ñàkk fayda, ñàkk fulla, ba Paco mi nga xam ni bërki démb boo njaay la jàpp jabaram dóor, def ko lu ne, jabaram am fulla ak fayda goo xam ni kenn xamalu ko, bu ko doon rey sax kenn xamu ko. Mais yéen seen jabar dóor, seen jëkkër dóoru leen.
Juumo, suñ jabar, waaye suñ jabar continuer.
Déglu ma, ma wax la laa la wax. Seen jëkkër dóoru leen, teraanga gudul teraanga jinne def na ko ak yéen, mais respecté wu leen ko, lijjanti wu leen ko. Paco mi nga xam ne nee ngeen tekkiwul dara, mu ñëw rek leen seen kër. Te lenn laa lay yëgal nag, sama digganteeg Paco sa yoon nekku ci. Ba may xamanteeg moom xawma la. Nang ci méfier wu bu baax a baax a baax a baax. Lu leer laa la wax. Ñàkk fayda, ñàkk fulla.
Yow daal sa garabu jàmm danga koo jël rek xool ko ba mu yegg, nga dem ba ci àll ba nga tuur ko fa. Yow daal, yow El Hadj, kay mënut a toog ak yow ci kër gi waxtaan nekk ci jàmm. Yow fi ñu la fekk rek yaa ngi mel ne ku ñu sëlëmee poobar bu mokk wala ku ñu ko sangee. Yow nii lañ lay bàyyi. Yow ndax yow bëggoo jàmm?
Mënumaa waxtaan ak yéen ndax yéen daray jàmm, daray fulla, daray fayda amu leen ko.
Waaw, boo mënta waxtaan ak ñun, nga nekk sàmba alaar, nekk góoru watar bang, nekk góor goo xamante ne dëmm rey la jaay la. Soo nekkee ci biir kër gi di indi musiba naaru laay, soo génnee ci mbedd mi di kalaame. Moo tax fii koo fi kalaame duñ ko faale. Gis nga jàmm yaa koy indi ci sa biir kër gi. Yow dangaa war a ñëw fekk man ak Rose toog fii di rayante, nga ñëw maslaa kafre, indi sa ndox mu sedd mbaa nga jënd boisson, ñu toog naan suñu xol yi sedd. Mais yow boo ñëwee yaa ngi xulleeku di màttatu mel ne kuy sol melentaan. Ba pare soo jógee di kalaame, yow looy kalaame? Yow comme yow bëggoo jàmm, yow jàmm dafa xëy nga gontu. Yow kañ nga gëj a nekk ci jàmm?
Xam.
Yow de góor ñi dégg papa, chéri, mon amour, mon cœur, mon chocolat, yow gëj nga koo dégg. Yow sa nopp yi naqar rek lay dégg ak musiba naaru laay. Yow mun naa ne fi mu toll dangaa nekk mel ni ku nekk parc am. Sa jàmm dana jeex de. Kër gii moom, ndegam yow mii borom kër gi yaa fi bëggul jàmm, asantuma laak man mii nga xamante ne li ma la wax rek, fii laa naan faax toog guy laa fi, kenn duma fi jëlee. Gis nga Paco nag, nee ko Mame Marème nee na soo amee sa looy lijjanti nga lijjanti jee ko ca xaj. Kër gi ànd leen, bokku leen juddu, bokk fu ngeen jëm ak yépp, ndax dangaa ñàkk fayda ba jël Paco mii def ko nii, ànd ak moom di taxawaalu, di doxaan, di dugg lu sa yoon nekk ak lu sa yoon nekkul. Moom nag Yàlla da koo nattu, toroxal ko ci jabaram ji muy wulli guddeeg bëccëg, suba ngoon. Yàllaa ngi koy xaar de, ndax gis nga fii koo mën ci àdduna mu mën la illaaxira. Takk jabar, jële ko biir kër yaayam ak papaam, mu am ay nawleem, nga dugal ko sa biir kër, war koo yedd, waxtaan ak moom, nga koy dóor. Fas sax boo ko yoree mu lay dundal yaag say njaboot, war ngaa mën a yor xiir gu nooy nepp sax.
Waxatuma laa nga jël nit di ko dóor, bàyyi ma sax kenn dóoratu ko. Paco, jabar ju mel ne man la war na am. Balaa nga may dóor ma dóor la ba yëg sa kaw di la tufli.
Waaye Waaye
Yow nag Yàlla dalaa nattu. Yow ñun duñ la dóor, duma la xas, duma la saaga. Man xam nga ne laa lay dumaa def sama yu baax, sama yu neex ca biir néeg bee nga di ko xool te doo ko consommer, ndax yow mënatoo dara. Yow su ma ñëwoon fii tey ne la xale yónnee nañ la xaalis sa téléphone, wala xale yónnee nañ yóbbante bi ñëw, wala conteneur bee ngi ñëw, di nga ne xujj sa bët yi di ma xool ne ko jommi ba cëg. Waaye comme waxu Paco laa la fi wax daal, nga naan ma ay Paco nangama, dangeen a ñàkk fayda. Man maa ko def. Yow comme bëggoo jàmm, toogal sa waay bu doy bii ngay mel ne konkorong.
Ay, voilà, avec ça nag ñu ne dañuy sëy. Avec ça nga ne da ngay sëy.
Man sëyatuma ak yow, man samay doom laay sëyal. Am naa samay doom, dem nañ tukki ci jàmm ak salaam. Maa ngi ne faax toog, togguma, yàquma, balew ma. Yow man gis nga ma, man ku ma bàyyi ba naa la. Man Rose mii sax dama kaa bàyyi ba buñ toogee di añ, jën sax bu ko laalee pare naa ci jën boobu, soxlawuma ci moom dara. Maa ngi lekk ba suur, maa ngi sañse ba rafet, maa ngi toog sama néeg. Yoo xam nga ne ba wow ma fi, ndax du bànneex, du jàmm, du dara. Sa dara ñëwatul ci man, bëggatuma sa dara. Samay dooma nga ca kaw di ma yónnee, may def lu ma neex, di fil di filaale. Kër gii nag xam nga lu ma bëgg nga dugal ko sa bopp bee, dara génneew ma fi. Fase naa la, fasewu ma la, man fas sax amatuma ko. Man duma jéggi nii fase ñuy dem, tasuma, tasluwuma. Boo leen wax fii ba suba fase naa la, fase naa la fanweeri yoon ak 70, dewuma, fii laay toog.
Yaa xam, yaa xam de, lu la neex defal. Su la neexee sax gasal sa bàmmeel ci digg kër gi, bu boobaa kenn du la suul, ndax man boobu dama lay wan ginnaaw.
Damaa bëgg sa suul, yow dangaa mën sax faatee bu yegg.
Waa su yeboo.
Jànk mi ngi noonu daal, wax naa la lu ma lay wax ba pare. Jàmm ak salaam nag ak tànki jàmm moo ma fi indi woon. Sa diggante ak Mame Marème, jéem a la xool noo réconcilier yow ak Mame Marème pour su ko defee ngeen jàmmal seen jëkkër. Ku ne xam ne ni si fu mu leen teg.
Déggoo ma de. Gis nga Mame Marème, li ma la wax léegi rek, gis nga bu la ca waxam jee rawee pare nga ci. Làmmiñ wi déggu ma la moo neex. Bu la waxee fii nga ni li muy wax yëpp nekk na ci moom, fekk ne xanjalu la laa la wax, eggu ko fii, dugg ko sax.
Yow daal nangul ma lu ma la wax rek, maa ngi jug dem nag, mais nangul ma lu ma la wax rek.
Yow ma waxee nga ni xaaral ma jóg dem.
Damay dem.
Dangaa mënta toog.
Parce que doo dégg doo gis te dara du la xeeñ. Ginnaaw nag ba doo dégg doo gis dara du la xeeñ, dinaa la def loo xam ne moom da nga dégg par force, ndax sa bopp bi moo raw.
Yow de Bu fekkee waxi Mame Marème rek du ma la mës a lijjanti.
kokoram.
Déggoo ma de, kii man maa ko xam, yow xamoo ko.
Rose, eh jógal yow. Xam nga yow boo ñàkkee fayda, man ñàkkuma fayda. Est-ce que xam nga man ñàkkuma fayda? Yow lan mooy ndeyu dem kër jàmbur, nuyu woo ko ba pare di dugg di seet jabaram? Lu tax loolu? Dem kër Paco, yow nee nga doo wax ak Paco, doo ko faale, ñëw dugg biir këram am audace dem di seet jabaram te doo ko nuyu, pour lan? Ñàkk fayda, ñàkk jom.
Man de damaa yaakaaroon sax simb gi may dégg fii gaynde yee la doon dàq.
Xam laa la wax.
Yow lii lum doon?
Ku nekk ak yéen dana nekk gaynde, parce que yéen da ngeen a bon. Da ngeen a ñàkk fayda.
Yow ngay daw di Ngati nii di ma ne kuñ doon dàq nii, man nag maa pour man gaynde yi sax ñoo la doon dàq. Man xam nga lan la, kër Paco dama fay dem muy neex, di fa dem muy naqari, di ko romb gauche ak droite, xoolal te maa ko nuyuwul te maa tay.
Mais lu tax loolu?
Neex ma.
Yow boo doon nuyu nit amoo droit dem këram.
Xoolal, maa fay dem ba mu neex di seeti jabaram, di fa dugg di wax la ma bëgg a wax, génn rombaat ko nii.
Neexul Paco, neexuma, parce que yéen jeeg yu bon ngeen.
Seen affaire la.
Bu leen yàq jabaru jaambur. Nafi moo leen gën 100 000 ak yoon, parce que Nafi day sëy. Nafi la muy defal Paco di ko suturaal, yéen defalu leen ma ko.
Yow dimbali ma.
Bu leen ko influencer.
Dimbali ma, kenn influencé wu ko. Gis nga na Nafi ñàkk fulla moo tax mu toog ca këram, ca kër googu.
Waaye bu amul fulla dara dara dara, wala mu nuru ma dara, wala mu doon ma tuuti, du fa def alak mi, ndax góor guy dóore loo fay def? Góor gu la mayul jàmm, mayu la salaam.
Nee nga Nafi du sëy. Nafi day sëy, Nafi day jaamu Yàlla. Dangaa yaakaar ni tey ñi fi tedd ñëpp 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 sëyuñu woon? Seen jëkkër dañ leen doon dóor, di leen bundu xataal, ñu muñ ko. Tey liggéeyu nday añub doom, loolu moo ñëw ci ñoom. Yéen nag nanguwu leen loolu, yéen sëyu leen.
Dóor na fee ñàkk fayda rek, waaye su ma déggaloon ba tey dem na porte ji ko plainte, ñu noq ko ci kaso bi. Ñàkk fulla nag moo tax ñu toog ca këram googu, ñu di ko wulli bay damm loxoom.
Nafi dañ koo yar.
Déggoo li ma la wax? Wala ñàkk fayda kay koy topp, ndax loolu ñàkk fayda passé wu ko. Sëy ba nga ma ciy wulli du ma ko nangu ba di ci dem sama loxo. Dafa ñàkk fayda nag. Paco nag xoolal, jëwuma ko, dama laa yóbbante. Boo demee nga ni ko carrément maay dugg këram ba mu neex, di fa dugg di fa génn, di lijjanti li may lijjanti, di ko romb gauche ak droite, te maa ko nuyuwul te maa tey.
En tout cas
benn déglu ma wax la fii, moom day ñëw fii ba këram, di ñëw fii la seet si, yow lay seet si, kenn mus ni ko téewal sa tànk ci biir kër gi. Kon nag xoolal, bu ma téewee sama tànk ca këram, kon fii dina fi téye tànk wala fi duggatee lu mu gis mana.
En tout cas lenn laa leen xamal, na ngeen bàyyi kër jaambur. Kër Paco moom déggati naa la fa rek mooy fase naa la, ñëpp am jàmm, leer na.
Yowee.
Xam laa la wax, tooguma.
Doo toog, xam nga li tax doo toog.
Nafi, que ça soit la première et la dernière fois nga naan da ngay jéem a dugg sama diggante ak si. Il paraît que yow yaa fa dem, xaw ma fu ngeen gisante, nga naan ko maa la tere pour nga dem këram. Gis nga sama diggante ak si, ba ñu ànd man ak moom boobu juddoogoo, xamaguma la ba lay indi sama kër. Soo yoree sa làmmiñu fenkat ak say mën a duul nag ma ko teel. Yaa ngi may dégg? May wax nga naan danga may jéem a jaxase ak sama mère am danga cee tuuti.
C'est na may traité de
Déglu ma laa la wax. Te boo defee sa ñombe ba pare di jaay affaire de innocente, gis nga sa jikko yi ngay def ak sa yi ngay def na yem fii nii ci kër gi. Que ça soit la première et la dernière fois ngay dem naan ay si maa la tere këram ak affaire dem. Yaa ngi may dégg non, n'est-ce pas?
Man lan laa dox di la
Sama yoon nekkul ci loolu. Li ma lay wax naa la ko ba pare.
Mais nag may déglu quand même. Chéri, boo waxee ba pare nag may déglu. Man ak si dangaa xam ci lan lañ doon waxtaan ba àgg ci loolu.
Lijjantiwuma lu ngeen di wax bay egg ci loolu. Loolu yéen la engagé, sama yoon nekku si. Dama ne la bul demati ci moom naan ko man maa la tere pour nga ñëw këram.
Mais yow yaa
Déggal li ma la wax, sama yoon nekkul ci loolu. Wax naa li ma la wax ba pare, basta.
Mais déedéet chéri, déglu ma rek, déglu ma. Man xamoo lan laa doon waxtaan ak si ba àgg ci loolu. Wax nag mooy indi wax. Mais man jëluma intention pour yàq sa diggante yow ak si quand même. Loolu xalaatuma ko, sama fukki xel ak ñaar xalaatu ko. Kon léegi yow pourquoi la yow nga ñëw de un nga may traité de fenkat ba pare di ñëw di yuuxu sama kaw comme ça? Ndax lan Max si luñ toog di waxtaan diggante bi nga doon sangoo pour ma toog di la xaar.
Déggoo ma de. Gis nga yow boo yemee ci yuuxu dawal ba fat. Yow amal sens, yow am nga chance laa la wax de ba sa lex bi sensul. Li ma lay wax naa la ko ba pare, dofoo ji ne jàpp la baal boo defee sa ñombe ba pare di ñëw di mel ne di faire semblant di mel ne ku xamul dara te mën ngaa tojum réew. Yaa ngi may déglu ma laa la wax, uyu ma.
Mais man defuma
Waay lii man nag maa ngi doog a xam ne Sénégal am na nit ñoo xam ne sëy moom dañ kaa jële teg ko seen bakkan bi. Ah, lii moom jàmm la. Sëy jar na ñu lay wulli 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 ba nga mel ne tiga dege, ngay jooy di dugg fu ne ñu lay may ndox ngay ah. Gis na ne am na ñoo xam ne suñu jurul waalewu kenn du ko jur ci mim réew. Bëgg sëy tollu na fii mel na yow dañ ne la sëy daal benn kaasu ruy la, boo ko naan nit ñi naan ko yow da ngay toog perte xiif ngay deewee. Ay yow doom bëgg nga sëy de, balaa maa dee nga xëy defaru nii ku la gis yaakaar ne yaa ngi ci jàmm ak salaam, fekk na ñu ngi lay rey. Lii de musiba la. Te dama yaakaar ne yow moom waaye de moom xay waaye de moom du ñeexu ñebe moom.
Wax ji de dafa mel ni am na boroom.